Man nag dafa am loo xamante ni moom, wax dëgg Yàlla, duma ci nangoo bokk. Xam nga mooy lan? Far ci nguur, far ci nguur. Lu tax ma faral nguur lu jaaduwul. Abdallah, lii xew université démb ak bërki démb, wala boog semaine bii, du lu bees.
Yàgg na fi.
Yàgg na fee am. Xam nga lu taxoon ñuy xeex? Gis nga taxawaayu ngóor jigéen yi ngay wax, même chose laa koy àttee problème mu université.
Université bi.
Xam nga lu taxoon ñuy xeex? Pour loolu dañ fi.
Plus jamais ça.
Nii la ko Ousmane Sonko waxe woon, nii nga ko waxe, nii la ko waxe woon.
Plus jamais ça.
Naan mënuñu d'accord ci ñuy jël ay policiers wala militaire di ko dugal ci biir université.
Franchise.
Étudiants yi ay nit lañ. Discours boobu xanaa dafa réer, wala discours boobu da leen ko jaralatul, wala discours boobu dañ ko doon def pour peeg étudiants yi. Lu mat a bàyyi xel la. Seen conférence de presse bii ñu def.
Mais ni baal ma ma lire ko: Macky Sall est un président qui ne communique que pour des détails n'ayant aucun impact sur le quotidien des Sénégalais. Il ne s'adresse jamais au peuple lorsqu'il y a mort de migrants clandestins. Mi ngi noonu, surtout li jëm ci wàllu matraque d'étudiants.
Gis nga lii, man dama koy gis. Gis nga vaar yi, waxuma dafa commencé, mais dafa ëpp léegi.
Dafa bëri, waaw, mi ngi bëgg bëri de moom.
Dafa ëpp, dafa jéggi dayoo. Te gis nga gor, alxurru xurrun maa lam yatakallam. Gor goor na.
Ca waxam.
Goor na ci jàmmam ak léppam li fi ak àdduwul. Bu àddoo, doon gor pire wala mu doon traître. Dégg nga baax li ma Doon gor pire wala mu doon traître.
Maa ngi dégg baax.
Démb mënoo taxaw di kaas lii ak di yuuxu lii, tey nga ñëw loolu am, ngay wëlbatiku di wane ni lii kat dafa mel ne lu bees la fi, ak di tuumaal ay dëkk ak di tuumaal ay opposition. Gis nga jàmbat tilim ji, jàmbat tilim ji, xam nga lu koy faj?
Koy faj.
Ñeme fete, am saabu te ñeme fete. Ñun dañ leen a jox saabu ak ndox.
Dégg wolof, waaw.
Ñu jàmbat tilim tilim ju fi nekkoon, nañ ko faj, nañ ko fete. Dañuy fete, dañ leen a sant pour ñu fete. Fi mu ne sant ñu leen ñuy tambaambaalu di dugg ci biir Sénégal, lu nekk ñu koy wax di wuti leneen.
Ñoom ñu ngi doon
Li ñu leen sant mooy nañu fete d'abord.
Ñoom ñu ngi doon Ñu ngi doon campagne ñoom.
Yaa premier sumbu. Baal ma ma ñëw. Yaa premier sumbu, deuxième sumbu, troisième sumbu. Mais Abdallah, mënuma la jox premier sumbu, jox la saabu, jox la eau de javel, jox la bleu, jox la weexal.
Jox lay kepp.
Jox lay kepp ak yépp. Naaj wi ne fàng, Yàlla feeñalu naaj, nga war a dem fete premier sumbu.
Naan yére.
Wala nga xayi yére yi ba pare dugal ci premier sumbu, fete ko, doo dóor deuxième sumbu, nga toog fi ci premier sumbu naan c'est-à-dire suñ ma joxee lii, suñ ma nangam ak nangam ak yu kenn xamul.
Yére yi mu fekk daa tilim.
Mënuñu dëkk ci yére yi fekk dafa tilim. Da ngay sëgg sumbu.
Ba nga wuti yeneen yére rek.
Waaw, wala nga wut ku la dimbale sumbu. Moo mënul sumb, nga jox keneen mu sumb. Li ñuy bañ a dégg looloo fi nekk. Doyal nañ sëkk ci ŋàññ gi, doyal nañ sëkk ci xalab gi, doyal nañ sëkk ci wax di yoo xamante ni kenn xamul ilaa ajali musamma la jëm wala leneen. Yow bu fekkee ni opposition la, wax dëgg Yàlla, opposition bi ña nga ca lañ nekk. Bàyyi leen ca lañ nekk, yow yaa ngi ci li nga nekk. Li gaa ñi di jël aaya ba di ko dend, lakum diinukum waliya diin.
Waliya diin.
Continuer ce chemin te nga bàyyi leen ñoom, parce que tànc nga leen, wax nga ba Yàlla ànd ak yow jox la.
Jox la.
Léegi ñoom ñu nangu ne Yàlla jox na la, ñu rangé wu. Léegi ay xale yu ndaw la ñuy jël, ñoom ñoo lay bousculer ci réseaux sociaux yi, ba tax léegi saa yoo xëyee gor ya nga xamante ni démb nangu wuñu woon sa lii, tey bi la ko Yàlla joxe ñu wëlbati ko nangoo rangé wu. Gor yooyu du ñu sëqat, du ñu génn. Nga ne bu ñu sëqatee ma wax leen seen pàqu maam. Waruñu génn dem defi tournée.
Wala ay politiciens.
Waruñu génn dem Waruñu génn, waruñu génn dem defi tournée, waruñu génn wax.
wala daa am ñu nekk seen ginnaaw.
Suñu génnee nga sëkkatal leen ne waaw, waruñu génn, waaw, ña nga fële.
Daa am ñu leen yabal, daa am ñu leen yabal la ñuy wax sax. Nee na keroog ci meeting am bi daa am ay ñoo xam ne ñu ngi ci opposition bi, ñooy yabal xale yi, ñoo leen influencé.
Loolu moom réseaux sociaux yi laa am, ñoo amee tontu.
Te déggaat nañ démb ku mel ne Bamba Cissé ni mu waxee tamit,
Loolu moom ala kulli xaalin, réseaux sociaux, man du ma ni ni ko dégg ma naan Imam Bamba sax, mën naa ko tuddee Imam Bamba, du ma ni ministre de l'Intérieur, du ma ni kenn. Dama ni d'une manière générale, dañoo laaj ñu jox leen yëre yi tilim na, yëre yi Sénégal yi tilim na, bëgg-bëgg yi bëri na, soxla yi bëri na. Ñu laaj ñu jox leen ndox mu doy sëkk, jox leen saabu, jox leen omo. Bu leen neexee sax ñu xooj yëre yi ba mu xaw a yàbbi, ñu soog ko fete. Jox leen nag ñetti sumb. Sumb bu njëkk bi mooy présidentiel, ñu jox leen ko ba mu doy sëkk. Deuxième sumb bi mooy législature, ñu jox leen ko ba mu doy sëkk. Waaw, lu ñuy xaar troisième sumb di ca jéem a def ay calcul? Calcul yooyu mooy yàqal koo gis ci àdduna, parce que la muy jur ëllëg doo xam lu tax. Te Yàlla bu la joxee, da ngay góorgóorlu ci lim la jox ba loola boog ñu am ci yaakaar wala mu sotti. Su ko defee nga soog a yóotu leneen. Mais tey di jàpp ay étudiants yoo xamante ni seeni bourse la ñuy laaj. Man bi ma déggee ministre bi di génn démb ne yore luñ leen benn bourse, man jaaxal na ma. Kon lu xew? Lu tax ñu yore luñ leen benn bourse? Lu tere ñu teel koo wax?
Ñoom dañoo indi ay mesures yu
Beneen bi ci des, le PM dem na biir université la fois passée, su ma juumul, balaa muy dem Maroc. Dem na toog ak ñoom, wax ak ñoom. Mais lu tere ba mu génnee mu communiqué ne ñii kat yore luñ leen benn bourse? Su ko defee askan wi xam ni ñoom ñooy wut wala ñuy laaj loo xamante ni du seen droit wala yore lu ñu. Mais xaar ba mort d'homme am, un étudiant dee, xaar ba ñu blessé ay centaines de personnes moo xam ñu jóge ci takk der gi wala ñu jóge ci biir ni ñu koy tuddee ci étudiants yi, ngay soog a taxaw naan way yore luñ benn étudiant bourse. Waaw, lu fi jar kon yii yëpp? Lu fi jar jël ay policiers di dugal ci biir ak yeneen ak yeneen ak yeneen? Man jaaxal na ma trop. Yore luñ leen dara, gaa ñi dem di grève, ñuy négocier ak ñoom ba wëlbatiku lii de am, ba ñuy jël ay policiers di dugal ci biir ba bakkan di fa des.
Ba jàpp si ñoom 105.
Ah, man jaaxal na ma. Kan moo wax dëgg?
Loolu ñëpp di laajte.
Ñu ngi déglu nag.
Waaw.
Ñu ngi déglu ba fu wànnante mu jékki ba. Mais nag man jàppoon naa ni conférence de presse bi am na solo trop, waaye moment bi mu nekkee man Ah, jàpp naa ni doon jéem a dëfal xale yi, seet nu ñuy régler seeni problème, seet nu ñuy waxee ak ñoom, ak kii nga xamante ni ñu respecté bakkanam, bakkanam génn na.
Baaxul.
Ñu bàyyi ba loolu passé, ba ñu def autopsie bi, ba ñu yóbbu ko, ba denc ko, ba ranger affaire, ñu soog a toog expliquer nit ñi. Mais moment bii ñu génn, ah, état moo xam lu tax mu génn.
Léegi Est-ce que jotuñ ñu réformer, xoolaat tamit daara yi?
am na yu doon yu ma amul man.
Mënuñ nguur gu ñëw yóbbaale bakkan.
Loolu moom man wax naa ko fii ci sa plateau.
Waaw.
Nee naa leen ngay jàng, man xam nga su may wax léegi ñenn ñi dañuy yaakaar ni lenn la. Mais nee naa la fii laa la ko wax ne la Abdallah Nee naa la Abdallah un.
Li ngay wax yëpp dañ ko gis. Ngóor jigéen yeeg bi ñu ci
Waxuma ngóor, waxuma un, dama ni la woon ci affaire enseignement bi nii. État mënul xëy nga judd am 6 ans wala 7 ans, ñu dugal la école. Bu ñu la dugalee école, doo fay, doo dañ lay jox fourniture gratuite. État géré loolu ba nga am ci sa certificat, état géré la ba nga am ci sa entrée en sixième, nga dem dugg sixième. État géré la ba nga am BFEM, nga dugg BFEM, génn BFEM. État géré la nga dugg premier, seconde, terminale, nga am sa baccalauréat. État di la yor, doo fay dara. Ah, foofa nag état dafa waroon a lijjanti nu mu fa yemee.
Du ñëpp a war a dem université.
Dafa waroon a lijjanti nu mu fa yemee. Ñoom bi ñu leen falee, bi ñu ñëwee, dafa waroon a bokk ci li nga xamante ni dana bokk ci seen campagne, mooy ni université bii ni ñu ko gisee nii, bu ñu ñëwee danañ ko changer, wala balaa ñu koy changer, proposition yi lañ leen di defal. Bu fekkee ni solution livre ba indi na ko, man maa ko liirul, waaye bu ko indiwul, tooñ nañ askan wi.
Livre ba kay gars yi ko koy laajte léegi.
Tooñ nañ askan wi.
Imaam, ñu dem, temps bi jeex jeex.
Yaa ngi dégg?
Ñu jeexale.
Maa ngi ñëw, lu am solo la, lu am solo laa lay wax ni. Léegi nag fan la ñu jëm?
Tuuti may ma ko rek, waaw.
Jóge nañu ci cycle secondaire dem ci cycle universitaire. Nga wëlbatiku inscrire ab étudiant ba pare, wëlbatiku di ko jox 40 000, dem di ko jox añ ak reer ak ndékki 125 wala 250 francs, 75 ndékki.
Loo xamante ni wóor na la ni kër baayam nga mu jóge amu ko.
Amu ko fa.
Ban réew la am?
Doy na waar. Imaam, ñu ngi waajal xadra bi.
Nañ ma wax ban réew la am. Ba du temps bi dafay bëgg.
Jeex na kay tàkk sax.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ni ñu waxee Li xew rek la ñu waxee ak actualité yi.
Jeex na xadra bi. Am na solo.
Waaye jot jaadu na, jot na ñu taxaw taxawaay boo xamante ni yii nga ma fi laaj yëpp, ñoo ko dige woon te digga bor la.
Digg bor la.
Waaw, beneen bi ci des mooy li ñu dëgmal, muy xadaratu juma boo xamante ni ña ngi koy defee ci stade ba fële. Mu nekkoon cantaane yi Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin.
Al Amin.
Moo waxoon ni suñu sañoon danañu lal mbalaanu xadara bu buntu palais. Alhamdulilahi rabbil alamin, mu ngi gën a yaatu, di gën a dem ba stade bi xajatuñ ci koñ lañ ko doon defee. Koñu ni ñu koy tuddee ci Pikine.
Pikine.
Waaye dem nañ ba léegi xajatuñ fa. Fii may wax ak yow nii, incha Allahu, à partir de 16 heures ñu ngi dem gàttandu gan yi nar a ñëw, muy surafa yi, muy les xalif généraux yi jóge ci gox bu nekk, xalifa cheikh ak ñi ko teewal fees.
Macha Allah.
Mu nekk loo xamante ni lii rek mën na indi, mën na régler problème mu Sénégal ci wàllu ñaan.
Macha Allah. Macha Allah.
Moo tax ñuy lancer appel état ci yii la war a gën a góorgóorlu, ci yii la war a gën a góorgóorlu, moo xam diine jii la wala beneen diine bu mu mënti doon, parce que lii bu fi jógee, fa Sénégal jëm xamuñu ko.
Yal na ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Am na solo.
Kon mu ngi noonu, ñu ngi ciy woo ñëpp.
Incha Allah.
À travers Sénégal 7. Di ko Di leen invité pour ñu ñëw couvrir ko.
Gars yi dinañ ñëw.
Beneen bi ci des, di ñaan kilifa gi, bu leen ko mayee ngeen mu préparer leen ba bu ngeen ñëwee, ñu mën leen a dalal. Ngeen tasaare ko, nit ñi di ko seetaan. Mu doon direct sax, parce que li mu lay jural moo ëpp li mu lay yàqal.
Macha Allah.
Yàlla nañu Yàlla fekkeloo àjjuma bii di ñëw la.
Amiin.
Ku añ rek wala ku xëy sax mën nga dem.
Mën nga fa sax mën nga fa sax añee ji.
parce que am na ñoo xamante ni déjà dañuy fanaan.
Waaw, mën nga fa sax añee si.
Waaw, mën nga fa dem añi si. Danañu préparer gan ñi lu ñu leen di teeraleeg yooyu.
Macha Allah. Jërëjëf.
Mu nekk loo xamante ni luy jariñ Sénégal.
Am na solo.
Yàlla nañ ko fekkeek tal. Sénégal doxe fa régler mbiru étudiants yi, doxe fa régler mbiru góor jigéen yi, ñu doxe ko nag régler ko une bonne fois. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Comme temps bi dafa
Shukran, jërëjëf yaa imam, waxtaan bi amoon na solo, neex na lool. Daanaka liñ naan li duuf si nag yi lépp xaj na ci cin li, xajandoowut ci cin li. Waaw, xajandoowut ci cin li. Loolu moo ñu dab rek, mais buñ sañoon gën koo xóotal, mais yoon yemul ci benn. En tout cas namoon nañ loolu, di lay jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu Borom defal ñu tawfeex ak topp. Mi ngoog, jaa ngeen jëf mbokki internet Sénégal 7 TV, jërëjëf. Tuuti jégalu ci xaabaabal bi. Woy leen di ànd ak suñu programme, toujours dañ leen di jox li nga xamante ni moom moo leen di bégal. Nous vous servons avec un immense plaisir. Merci beaucoup à tous et à tous. Prochaine fois.